Tey kan mooy taxaw ba du fexe ba du ma la rey? Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax kay.
Mu ne ko maanaam xisa bi laa teewlootul, waaye daal yërmande ji moom bëri na.
Ndeysaan, am na solo Assane, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu waa kër Babou Ngoone yëpp.
نقشت من الحروف على المعاني.
Di xaar keneen ci ginnaawam, sëñ Assane bu ñëwee ñu dalal ko ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw, ku baax ki kan la?
Abdou Bey Touba.
Abdou Bey, naka waa Touba?
Waaw, ñëpp maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Bey Bey.
Ah, tey laay doog a dugg ci émission bi.
Lu jot yomb.
Waaw, dëgg la, jërëjëf Sylla, jërëjëf Sylla.
Jërëjëf, jërëjëf Bey Bey.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Ci événement yi fi jàll, gàmm geeg yëpp.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Sëñ Abdou.
Maa ngi noonu dégg nga.
Abdou Bey. Abdou Bey Touba la doon wootee, mujj na dégganteetut ak nun, ñoo ngi koy jaajëfal baax, di xaar keneen ci ginnaawam ci 88 628 98 98. Waa Ahsanul Anasir, woy leen.
تركرك بالوداد ففاض نهرا وغرد للوصال كما الطيور.
بشعر ظل ظاهره التزاما وباطنه الرحيق من العبير، وكم غنيت لل
88 628 98 98, 33 841 22 33, foofu ngeen di jaar ngir bokk ci jotaay bii di xamtu. Mbokk mi daa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bismillah.
Alaaji Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw, kooku du caat?
Ah, kii de caatu xam doon na.
Caat, yow ci sa bopp rek nga nekk léegi.
Billaay, nekk xam nga nekk ci tool yeeg yooyu, daara ji moom mooy loolu, waaye yow amu ci ma la namu sax.
Noppeegu leen, noppeegu leen ci tool yi.
Waaw, tool yi moom wax dëgg Yàlla fi nekk nii tuutee ci des, wax dëgg Yàlla. Daanaka tuutee ci des, wax dëgg Yàlla.
Maanaam fi mu ne ngóom ngeen ba noppi.
Waaw, fi ne góob nañ ay ak bàcc nañ jërëeg yooyu.
Bàcc ngeen, bees ngeen, kon kay léegi ngeen farmanku.
Waaw, xam nga ay fornaam ak yooyu, xam nga fornaam.
Xam naa fa ndaw lu ma man.
Ak for gi tax.
Ndeysaan, maa ngi xaar sama gerte, dégg nga, ak saaw sëb.
Léegi fu ma la koy indil?
Dakar gii ma dëkk.
Waaw, Dakar, man Dakar moom télé bee ma ko woon de.
Ah bon?
Waaw.
Kon njaareem, kon njaareem.
Naa la ko indil njaareem.
Ndeysaan, caatu xamtu, foo gàmmoo?
Man nag naawel gi laa gàmmu, wax dëgg Yàlla.
Naawel, naka gàmmu gi? Yow man jàngat nga ñu ciy defal?
Waaw, gàmmu gi de jàngat bi ma ci gën a am rek bokk na ci. Mooy mboolem jullit yi ñëpp bokk di ko màggal. Nga xam ne néewuñ dañuy dem fee, néewuñ dañuy dem fee, ku nekk fa nga nekk sa kër sax mën nga faa màggal. Ngir lan? Ngir ku tedd ki. Jàngat boobu mu am naa ko ci booloo gi ci nit ñi di booloo, wax dëgg Yàlla neex na ma ci lool. Nga xam ne dañuy baas baas bi, duñ xam ne tijaan yee fi nekk, duñ xam ne murid yee fi nekk, duñ xam ne ñi fi nekk, dañuy xam ne ñi gëm Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñëpp fa nekk.
Wasalaam, sang ba ca Madina.
Waaw, loolu moom neex na ma ci lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Jàngat boobu daal moom bokk na ci yi ma ci gën a gën a gën a am.
Jërëjëf.
Waaw, te di ñaan Yàlla nañu ko saa borom nangul.
Amin, amin.
Te it def ful ko, defal ñu ko suñu téere jëf.
Amin yaa rabbal alamin.
Yéen it waa Sud FM ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ndax en direct yi ngeen doon def ci gàmmu gi lépp dara dara rëccuñu ci.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di ñaan saa borom yokk kër gi bu baax a baax a baax, te yokk yéen ñi fiy liggéey.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa. Mama Kiné Thiam it maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf, mi ngi lay fay nuyu bu baax.
Soppe borom guddi gi la moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf caatu xamtu, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa préfecture bu Saint-Louis, ni ko mbokk mi waxee, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, maanaam Ndar. Sëñ Xaadim Bamba Njaay, maa ngi lay nuyu baax a baax mbokk mi. Waaw, ni dong la jotaay bi demee de. Sëñ Alassane Dia, yow itam maa ngi lay nuyu baax te di la siyaar. Ñooy ñi ànd ak ñun jamono ji en direct ci suñu télé bopp bi. 88 628 98 98, ñu dem.
يروي غديري إليك بكل عزم الكون آسعى وفي كل الحنين إلى النفير.
Wa fi kulli alxaniini ila nafiri.
عزم الكون آسعى.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk, ma dalal ko. Asalaamualeykum. Allo. Bismillah, bismillah. Salaamaaleykum. Kooku génn na, ñu jégalu ko, waaye xaar keneen ci ginnaawam.
فإني شاعر القدس المعنى وإني شاعر.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Abdou Bey la moo del si waat.
Abdou Bey Touba.
Bey Touba.
Sëñ Abdou, naka waa Touba?
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, bismillah Bey.
Waaw, ñu ngi sant bu baax ci jàmm geeg yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm daal. Yàlla daay bëgg dugg ci émission bi.
Amiin. Amin, yàlla nañ ko bokk.
Mais tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la, lu jot yomb Bey.
Di la
Abdou Bey Touba dogaat nga, ñoo ngi lay jéglu baax, di nuyu soxna Tuuti Sey, di nuyu waa Touba Almahrousa yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi foofu ci 93.2. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax te di leen siyaare. Ndongali jigal a ngi foofu ak Modou Dia ak Abdoul Khadir Ñang ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk foofu yëpp te nekk wëlëree xamtu depuis bañ ko dooree ba léegi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen xaar ci buumuk jokkoo gi. Kenn ngi nii. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Waaw, Oustaz Mbacke Sylla, ñu ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Naka yi tey, yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, Ousseynou Samb la.
Ousseynou Samb, na nga def?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Yaay Seexu Assane Samb?
Waaw, maay seexam kay.
Wax nga dëgg. Naka waa, fan nga nekk yow?
Waaw, instant maa ngi Dakar nag.
Aha, fan ci Dakar?
Maa ngi côté Diacksao.
Diacksao. Bismillah Ousseynou.
Waaw, ngi ci jàmm, dama kontaan ci émission bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi woote di feeñal suñu mbégte daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais ñu ngi lay siyaare bu baax, gàmmu gi moom kontaan te lañ ci am bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou Samb di seexub suñu mbokk sëñ Assane Samb dëkk Kër Baabu Ngóone, ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaar. Sëñ Ousseynou, jërëjëf. Suñu jotaayu tey bi dañuy jàngat gàmm gi nga xam ne moom lañ bàyyi ko ginnaaw bi nga xamante ne suñ magi réew woote nañ ko, waaye wax ne dañ ciy dundal guddi gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwoon fii. Wax naa léegi ci jumaa ji ne yonent bi ba mu ñëwee am na fu mu fekkoon ñam fekkoon jamono ji bis bi di dellu si waat it am na fu mu ñu fekk ñun. Ma jël kii te ñu àggale loolu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Mbacke, ñu ngi ziar baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar baax.
Gaa yaa ngi jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax. Kan la?
Birahim Ndiaye.
Birahim sama waa ji, na nga def?
Naa trop.
Ndiaye, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay tooñ ci suba rek ci alkitab.
Ah waaw, maa lay déglu.
Waa Màkk Birahim.
Dañuy rab bu ñu wootee tamit ñu ngi ci yéen de.
Loolu kay xam nañ ko bu baax a baax.
Waaw, ba si guddi ga ñu ngi doon déglu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Na ngeen def ak coono?
Ñàkk jot rek moo tax di ko faral di dugg lu bëri.
Jërëjëf. Tey nag Birahim dañuy jàngat gàmmu gi. Xam naa bañ ko jubee waxoon naa jikko yonent bi, kenn ku ne lu la ci gën a marqué. Ginnaaw biñ dajee waxtaane ko ba noppi, yow boo doon defum njàngat, lu la ci gën a marqué ci njàngat mi ren? Birahim dem na. Jërëjëf Ndiaye. Baakiyan yarwil aza ci 88 628 98 98 wala ci 33 841 22 33 mooy buntu bi ngeen di jaare ngir bokk ci jotaay bi. Ma ne la buñ koy jàngat ak di ko xool, dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwoon na jamono fekkoon nit ñi doon ñuy jaamu ay xërëm, samp ay bant, di tabax yàlla yu muuraakeeg yàlla y banak yàlla y tàndarma, ne moom lañ jàppe muy seen borom, di ko jaamu ak di ko ñaan, di séentu ci moom ab taw, di séentu ci moom saafara jàngoro ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Doomu aadama sàggan kon ba umpule boppam. Lu jiitu Moustapha doon ñëw, yonent yi fi jaaroon yépp moom lañ doon liggéeyal, di bay ci tool bi, di tabax bâtiment bi nga xam ne mooy bâtiment bi l'islam, di mool di ca teg, di taqale di ca teg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw war a teg mool bu mujj bi. Ba mu ñëwee teg ko, fekkoon jamono jaxasoo lool, waaye mu ñëw jële nit nag ci réer googu, indi ko ci ak leer, jële ko ci ak lëndëm indi ko ci ak leer, jële ko ci ak réer indi ko ci ak gindeeku, defar xeet bi mu jamonoon teeloon ba ñoom ñu doon xeet bi gën a gën ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Suñ boroom ne ko yow daal yonent Yàlla Muhammad, yaag sa xeet wi nga xamante ne ñoom laa la yónnee, yéenee xeet wi gën ci xeet yi fi mas a jaar, waaye nag ci condition wu ngeen nekk di digle lu baax ak di tere lu bon. Wala ndax yéen di tax ngeen gën ñëpp da ngeen di taxaw di digle lu baax di tere lu bon. Kon dafa bokk ci li tax suñu gën di gën mooy ñuy digle lu baax di tere lu bon. Yonent saa sallam ci njàngaleem moom mi Yàlla yónni woon wax ñu nag ne du ngeen gëm Yàlla mukk li feeg ne ku tooñ ci yéen, maanaam du ngeen dimbalante lu du ne ab jullit day dimbali mbokkam buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñu ne ko nu muy dimbalee bu tooñee? Xam nañ buñ ko tooñee, xam nañ nan lañ koy dimbalee ndax xam nañ ne dañ koo tooñ. Waaye bu tooñee nag, ku tooñ moom nuñ koy dimbalee? Mu ne ngeen xamal ko ne ko yow kat yaa tooñ. Ndekete boo ko xamalee ne yaa tooñ, booba dimbali nga ko. Sallallahu alayhi wa sallam, borom gàmmu gi ñu doon woote. Yeneen saa sallam ba muy ñëw, yéen jigéen ñi daa fekkoon ñu leen doon donn, fekkoon jigéen ñi ñu koy miraasaale. Waxuma ne moom day donn, waaye daa fekkoon ñu koy donn. Yonent saa sallam ba mu ñëw daa fekkoon ku am doom ju jigéen, buñ la ko tàggee la ngay njëkk a def, buñ la nee judd na, la ngay njëkk a def mooy xalaat ndax da ngay dem gasi ko suul wala ndax da nga koy téye rek am gàcca. Wa isaa bussira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswadan wa huwa kadhim yatawaara min xawmin min suu'in ma bussira bi ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumuun.
Ne alxuraan nee na booba bu ñu waxee nit ne ko sa soxna am na doom, day laaj lan la am. Buñ ko nee jigéen la, nee na gàcce lay am ci pénc ma. La muy wax mooy waaw, dama koy téye ak sama gàcce wala dama koy dem suuli, daal di xalaat ca loola. Yonent saa sallam ñëw ne waxuma la ngeen koy suul, waaye dama ne ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a mën a teral jigéen. Ki gën a ñàkk teraanga ci yéen gën cee doy waar mooy ki gën a mën a desal ginnaaw jigéen. Sallallahu alayhi wa sallam moo leen indil loolu, indil ñu ko. Ñun ndaw ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jël ay ndaw responsabilité leen ci dundam, teg leen wàccuwaay yu mag, wàccee leen wàccuwaay yu yaatu. Alayhi salaatu wasalaam moomu moom la mag ñi bëggoon ci réew mi ba di ko woy. Bisam bi bu dellu see ñu tànt, bisam bi bu dellu see ñu génnee seeni alal, bisam bi bu dellu see ñu woote, lépp ngir màggal ko ak dund ko. Moo tax tey ma ne nañ ko jàngat, ndax njàngat mi mën nañoo jural ay njariñ. 88 628 98 98, 33 841 22 33 mooy buntu bi ngeen di bokkee ci jotaay bi. Ñu dem.
ألوان الفتن وسلته ألوان الفتن، لبن سقى أحبابه والسم يسبح في اللبن، يبكي وما يجدي البكاء.
Yabki wa ma yubdil bukaa. Sëñ Codé Sok ñu ngi koy nuyu, mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, di nuyu waa Madaar yépp.
أحبابه والسم يسبح في اللبن.
Wa summu yasbahu fi laban. Soxna Juma Seen Jurbel la nekk di ànd ak ñun jotaay bi, ñoo ngi bég ci moom te di ko siyaare. Waa Jurbel yépp, asalaamaaleykum, suñu waa dëkk.
ما حيلتي في
man yara
أن القبيح هو الحسن.
ما حيلتي fi man yara
أن القبيح
أن القبيح هو الأذن. 88 628 98 98. Sëñ Alioune Nguer, suñ taximaan, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar. Yal na suñu borom barkeelal la, defal la ci yu baree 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 bari, te fay la liggéey bu am solo bi ak taxawaay bu am solo bi. Soxna Aminata Dramé Lo, ñoo ngi lay nuyu baax a baax, tey bég ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ñëpp te di ñu bind. Maa ngi leen di nuyu, di leen xaar.
كل الذي يخفونه يوما سيخرج للعلن، يتخافتون وما دروا أن الزمان له أذن. كل الذي يخفونه يوما سيخرج للعلن. شر المهانة ركعة.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi, ñu dalal ko. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Allo, salaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, bismillah.
Waaw, wax dëgg yàlla oustaz, kontaan nañ trop. Yow daanaka résumé nga gàmmu yëpp.
Ndeysaan.
Kontaan nañ trop. Waaw, parce que wax dëgg yàlla tàntal yonent bi guddi gi yëpp, te mag ñi lu ne def nañ ko fii. Te man benn téere bu mag ñi bind rek mat na gàmmu guddi.
Wallaay, wallaay, wax nga dëgg.
Waaye ñëpp li ñu seetlu te kenn mënu ko wax mooy cérémonie officielle yaa ngi yàq gàmmu yi.
Yow daal sam njàngat mooy cérémonie officielle yaa ngi yàq gàmmu.
Waaw, parce que cérémonie officielle bu ñëw ci gàmmu, yow jëloo micro jox ko oustaz, jëloo micro jox ko imam, mu nekk micro central nga jël ko jox ko communicateur traditionnel muy wax loo xam ne nii jotewut ak gàmmu gi dara.
Ah, ñoom it kat ci affaire yi lañ bokk nag.
Waaw, dañuy waxante dëgg rek. Dëgg jotee dañ koy wax.
Ayca, bismillah kon, bismillah, nañ waxante dëgg.
Moom guddi yonent bi moom, jikko yi ak roy ko rek la ñu war a def.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom kontaan nañ trop ci, mais yow résumé nga gàmm daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bég nañ sa dugg boobu te di la ndokkeel. Ñun ñoo woote ne nañ jàngat gàmmu yi, kon ku ne sañ nga koo jàngat ak ni nga xamante ne noonu nga ko gisee. Ñenn ñi wax ci jikko yonent bi, ñenn ñi wax ci liñ xalaat ci programme yi. Def naa ci ab joxoñ, am yu ma joxoñ ci jikko yonent bi ngir mu nekk ab muxaddima. Alaaji Seex Mamadou Mokhtar Ka, Seex Fadel, asalaamaaleykum. Bismillah.
Waaw.
Bismillah, bismillah.
Waaw, sëñ Mbacke.
Waaw, yaaram.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, yal na yàlla nangu siyaar.
As Jaañ la.
As, na nga def Jaañ?
Sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaleykum alhamdulilah.
As, foo ñuy wooyee?
Ah, Louga.
Louga, naka waa Louga?
Ñëpp a ngi fi neew.
Fan ci Louga?
Ci marché central.
Marché central Louga ñaata marché la am?
Ñaari marché.
Ñaari marché, bii mooy central, beneen bi moo tudd nan?
Dañuy wax marché bu mag.
Marché bu mag ak marché central.
Waaw.
Xanaa central mooy mag kay wala? Wala moom day central te magut.
Man naa nekk de.
Ndeysaan, ah, Louga kat jàmbaar lañ.
Baarakallah.
Ñun de njaareem ñaari marché lañ am, mooy marché Ndumbe Jóob ba lakkoon ak marché Mbudaay. Ak xanaa marché yi, marché sump gaak olom gaak yooyu de dégg naa ko fa.
Am na solo.
Ayca bismillah. As, yow noo jàngate gàmmu gi?
Waa, macha Allah, ci bu weer wa xasee teru rek, ci wax nit ñi danañ ko feeñal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Nekk moom la ci mën pour egg ci bi sallallahu alayhi wa sallam.
As, baal ma sori rajo bi tuuti rek. Ayca, ayca, waasil As. Sëñ As faf na dem, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Louga loo kër mbargu yëpp te di leen siyaare, di bég bu baax ci noonu mu àndee ñun jotaay bi ak participation boobu mu indi ci jotaay bi.
Yaa Qudsu laa tabki.
Yaa xudsu laa tabki, tey jii de ma ngay jooy. Nee na ko yow xudsu bul jooy. Xudsu googu muy wax moom la président Amérique wax ne jamono jii di ñëw danañ ko def mu nekk capitalu Israël. Kon nag yaa xudsu laa tabki, laa tabki. Waaye ana ñu nag ñun, ndax danañ ko fompal ay rangooñam moom déet? Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ Mbacke, maa ñëwaat.
Waaw, Mayoro, loo indi?
Nag yi tey man kay ci jikkoom ju rafet ji rek laa bëgg a wax.
Alayhi salaatu wasalaam, wax ci.
Fi Anas doon wax ne moom liggéey na 10 at kër yonante bi.
Waaw.
Te nee na yonante bi musu ko wax ne ko defal lii ak lu tax nga def lii.
Ndeysaan.
Loolu Mbacke yéeme na de.
Dëgg la de. Xam nga loolu li ma la ciy wax mooy. Am na suñ benn mbokkum daara mu ñuy wax Seex Fadel Ka.
Waaw.
Nee na yonent bi dafa wax ne adabani rabbi fa ahsana taadibi. Nee na yonent bi dafa wax ne suñ boroom moo ma yar te moo rafetal ni ma yare.
Rafetal na yar ba. Allahu akbar.
Ma ne ko noonu lañ ko daan firee, mu ne ma li muy tekki mooy suñ boroom mooy kilifaam. Kon moo ko war a yar.
Moo ko baaxal.
Moo suñ boroom mooy kilifaam, moo ko war a yar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yar na ko, rafetal na ni mu ko yare. Kon nag ñun itam kenn ku ne ka nga yilif na nga ko yar te rafetal ni nga koy yare.
Waaw, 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 jukko boobu nag Sénégal yi fu ñu ci toll ñoom.
Yow laa koy laaj, Mayoro.
Koo xam ne yow ñoom mbindaan mi ngay jël sa kër, bu ñëwee ci bis bi nga koy wax ni ko man maa la yilif.
Ndeysaan.
Sama jabare la yilif.
Ndeysaan.
Dolli ca doom, samay doomu ñoo la yilif.
Ndeysaan, ndeysaan.
Allahu akbar. Moom Anas ni moom liggéey na 10 at kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente bi mosu koo wax defal lii ak lu tax nga def.
Wallaay ndeysaan. Allahu
ak keroog xara Uhud tim boobu dem rëy na de.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Saxaaba yi ba ñëwee am ñëwee taxawal fii. Bu leen fi wàcc. Ñu gañe ak ñu gañe leen yëpp, bu leen wàcc. Ñu waxtaan ba fu wàcc rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu Xaalid taxaw foofu bañ ñu rey ci 70, yaakaar na moo juumul.
Ndeysaan.
Waaye keroog li mu jëfanteeg moom.
Wallaay ndeysaan.
Ah, loolu rëy na, di leen fompal dara naan da ngeen a juum rek.
Ndeysaan.
Bu doon ñun nag dañ naan lu tax wàcc nangam nangam, waaye mu dafa da ngeen a juum.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum.
Wallaay ndeysaan, linta lahum.
Walaw kuntu faddan xalizal qalbi lan faddu min
xalizal qalbi lan faddu min hawlik. Kon nag fa'fu anhum.
Rek.
Wallaay ndeysaan. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wastaawirhum fil amri. Daal di koy door a joxoñ ne ko nag fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Allahu akbar. Sëñ Mayoro, fi nga dugg am na solo. Ak a mën a baale te mën a jéggale. Sant ay njaboot mbir ñu sàggane ko, mu ñëw nooy nepp ci seen kanam, suñ borom ne ko tey nuru nga ma, tey nuru nga ma, nuru gi nga ma nuru moo tax nga mën a baale, moo tax nga amee nii yërmande. Waaye nag nii dong la, del jëllale, ndax boo dee def ku tojub kaas ci kër gi nga mbéj ko doo amul njaboot. Del baale, del jëllale, del jéggulul ñi nga àndalit. Waaye nag suñ borom noonu la lay bëggee, moom noonu lay defee itam ñoom ñu bëgg la ba man laa topp. Jërëjëf Aji Mayoro, ñu xaar keneen.
بناها بها ذوق
wa bana biha sidqu. Mbokk bi daa bëgg a bokk. Ah, loolu ñu dem.
منك مصدره عمق فلب.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Kan la?
Waaw, kii de Abdou Fatah lañ koy wax. Abdou Fatah, Abdou Fatah.
Abdul Fatah, bismillah ya Abdul Fatah.
Waaw Mbacke, waaye yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, gàmmu gi nag moom dañ ciy sant Yàlla bu baax ci taxawaay bi ci jullit yëpp di taxaw.
Jërëjëf.
Waaye man jàngat may def daal mooy, est-ce que lu ëpp ci ñiy dem di gàmmu ji ñi nga xam fañ jëm daal?
Ñi ngi xam fañ jëm.
Waaw, lañ li tax ñuy dem. Dama ko doon ay jigéen, man leen yéen Poroxaan ngeen dem, est-ce que xam ngeen li tax? Waaye loolu bëgg naa ustaas it ñu dimbale yi.
D'accord.
Waaw, ndax léeg-léeg nga gis koo xam daal nam cay demee moom.
Yow léegi loo bëgg a wax ci loolu?
Dara, dara, dara.
Maanaam njàngat mi nga ci def ba jàpp ne xamuñ ko lan la?
Mooy nañuy solo ak nañ koy waajale. Loolu yonent bi bëggu ko.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laa ci def njàngat moom.
Jërëjëf, am na solo Abdul Fatah, fatahallahu lana wa lakum. Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 88 628 98 98, 33 841 22 33 la waa bitim réew di bokkee. 4 waxtu jot na fi mu ne ba teg fanweeri simili ak ñett wala ñaar.
حلم وأحداثها حق.
Yéen a ngi ànd ak ñun ci suñ jotaay bii di xamtu. Tey nag ñuy jàmbat ak a jàngat ak a càmbar xew-xew yi nga xam ne moom lañ jógee, lan lañ ci mën a jariñoo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Mbacke.
Waaw.
Waaw, deuxième point bi nga wax ci at xot laa bëggoon a.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, ma ne jullit yi xeex bu ñu mën a xeex actuellement nii, boobu xeex moo ci gën a valable fi ñu toll nii.
Dëgg la.
Parce que li ñuy wax jihaad mooy ku la tere julli. Te boo demee affaire yi yàgg na, parce que fi ñu toll nii boo demee àjjuma xale yi duñ julli. Dañuy tere xale yi ñu julli dugg ci jàkk ji. Te loolu yàgg na ñu koy seetaan. Fi ñu toll Palestine moom béréb ba, waaye Jordanie.
Oh, dog na, waaye ñu ngi koy jaajëfal. Dugg na ci tomb bu am solo boo xam ne maa ko ci boole, moom it mu boole ko ci, te mooy lu jëm ci wàllu Xudsu. Buñ ko waxee mooy fële ca Palestine, jumaa jooju nga xamante ne boo dee jàng alxuraan, suñ borom moom la waxoon alayhi salaatu wasalaam ne ko: subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami. Jeneen jumaa jëm ca tegoon mooy illal masjidil aqsa. Masjidil aqsa jooje mooy Xudsu, nekk jeneen jumaa ci dégginu lislaam. Ñu xeexoon ba dugal ko fa. Foofee mooy Palestine. Foofee mooy dëkk ba nga xamante ne yonent yàlla Moussa, keroog bi mu rawalee xeetam wi ca Égypte, jële leen fa, yóbbu leen fa, fa mu leen yóbbu woon mooy Israël. Israël, baat bi li muy tekki mooy Yaqub. Foo demee ci alxuraan nga gis yaa bani Israël yu baree bari. Dafa mel ne ñu yàgg dëgër bopp lañ. Suñ borom waxee na ak ñoom nu ne, kàll na leen, cax na leen, léeb na leen, dut na leen baaraam, waaye ñu të rek. Moussa mi mu yónni woon ci ñoom, ci yonent yi gën a sonn ci yonent yi la bokk moom Moussa. Lu ne wax nañ ko ko, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne wax nañ ko ko, jiiñ nañ ko lu ne. Mas nañ ko wax sax ne ko Moussa dafa am feebar ci biir tubéy ji, maanaam daa xuuxaan ak lu ne rek wax nañ ko yonent yàlla Moussa. Waaye ñoom ñooñu ba nëga nii ñoo fi des la jël penc mi wit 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 wit, te doon nag ay nit ñu néew, waaye nit ñu yéeme, nit ñu rëy ay bopp, nit ñu bari ay pexe, nit ñu mën a jaxase penc mi. Ba pare nag am ay bàjjan ci penc mi, ndax kenn ci seen bàjjan yi muy Amérique moo leen wax loolu ne danañ def foofu di Xudsu mu nekk capitalu Israël. Loolu nag wax la joo xamante ne xam naa buñ ba mu ko waxee Arabie Saoudi fa mu toog waroon naa baj baji, waaye du ko def. Waaye nag du ñoom ñoo yor diine ji, dañ leen koo yaakaare rek, ndax ñaari nen yi diine ji fonk dafaa nekk, muy kaaba gi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye buñ ko defuti, jullit bu ne fa nga nekk am nga ca wàll, te waroo caaxaar kenn nag. Tàmbalee ko ci mettit lu ko, tàmbalee ko ci ñaan ci, tàmbalee ci taxaw ci, tàmbale ci wax ci, ak yëpp yoo xam ne moo ci aju. Tàmbalee suñum réew, ndax tuutiwut ni ko réew yi àdduna bépp waree jël position, noonu la waree. Tàmbalee ko ci këri diine yi, ñoom it tuuti wuñ ni ñëpp war a taxawee ci mbir mi, noonu lañ ci war a taxawee, ba ci kenn ku nekk fa nga ca toll ci dayoo ba nga am, nga metti lu ko sa kemtalaayal kattan. Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Mbacke Sylla.
Waaw.
Ah, Sylla, mbaa jàmm nga am?
Sëñ bi Jaxate, Jaxate.
Ah, maa ngi siyaare waay.
Jërëjëf.
Tey dama xaw a naaj, dama xaw a yeex dugg la.
Waaw, bismillah, waaye dara weesuwut, Jaxate.
Waaye maa ngi bëgg ci gars yi baax nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi siyaare sama yoon bi yaa ngi koy wax Ndeye Camara, Ndeye Camara sama doom ba tey maa ngi ko siyaare baax, Ndeye Camara maa ngi ko siyaare baax waay.
Jërëjëf.
Ak Mama Tine Thiam gëj naa ko yëgal ndeysaan.
Jërëjëf, mi ngi déglu, mi ngi woote suuf lu bari ndeysaan.
Yàlla leen yàlla yokk ñoom ñëpp barke Seydina Muhammad.
Amin yaa rabbal alamin.
Ah, wax dëgg yàlla maa ngi siyaare baax.
Jërëjëf.
Man la li may duggee ci gàmmu gi daal mooy Mustafa alayhi salaatu wa salaam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Yàlla na yàlla fayal na ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax moom fa tabarakallahu koo xam yàlla ko jëkk a tàgg.
Ndeysaan.
Kenn mënatu ko tàgg wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram ci daa xan la fa fi hukami suwari.
Ndeysaan cey.
Ki borom tagg ci kenn jaar fa tagg ci saar alxuraan yi naka lañ ko ni tagg.
Wallaay ndeysaan, taggen nu ko nu ne de.
Ndax borom alxuraan moo ko wax ne ko fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum.
Linta lahum.
Walaw kunta fassan xalisal qalbi. Kooku doon jàngee ko walaw kunta, waaw, walaw kunta kenn ko walaw kunta la ñuy wax. Walaw kunta fassan.
Ndeysaan, làmmiñam a tax rek, làmmiñam a kii.
Lanfaddu min hawlik. Fa'fu anhum. Wastaghfir lahum. Wa saawirhum fil amri. Fa izaa azamta fa tawakkal ala Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
Ay gore, ay gore.
Maa ngi bu baax nag ci gars yi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Maa ngi siyaar bu baax waay, jaajëf.
Ay waaye ndaw, jërëjëf, bég naa lool Baye Modou, yaa ko defee noonu. Bég naa ci ni nga ma indilee aaya ji, neex na ma. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Yàlla na ñu may ñu wéeru ci moom, ndax ku wéeru ci moom mucc. Wallaay ndeysaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah, bismillah, bismillah. Alaaji, Kooku génn na, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di xaar keneen ci ginnaawam. Soxna Adja Boy, maa ngi lay nuyu, naka waa Amérique yëpp, ñoo ngi bég ci yow. Baara Cuuraay a ngi lay nuyu. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Ahsanul Anasid, woy leen.
وبلاء على الكفور يصول، إنما نحن سادة للبرايا ونجوم على المدى لا تهول.
88 628 98 98 98, 33 841 22 33, loolu mooy buntu bi ngeen di jaaree. 88 628 98 98, 33 841 22 33.
فؤاد المجد غائر، أي موج في بحار الذل.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci diwaanu Xelkom ak li ko wër yëpp ak ci Jurbel, ñoo ngi leen nuyu. Sëñ Cheikh Dieng, sëñ Modou Sylla, ñoo ngi lay nuyu. Ousmane Ba, noo def? Mbokk mi daa bëgg a bokk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bismillah.
Naka def?
Waaw, kan la?
Fallou Galas Joxaane, siyaar nañ leen bu baax.
Ah.
Fallou Joxaane, siyaar nañ leen bu baax.
Fallou Joxaane, yal na Yàlla nangu siyaar. Bismillah Joxaane.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax Joxaane.
Waaw, man de lenn li moo ma taxoon dugg, daa am lu ma jàngat ba tax ma dugg ko.
Bismillah.
Léegi Baye Mor Jaxate. Damaa dégg chaque jour booy wax nga wax ne moom Yàlla daa muur ay bëtam. Léegi nag ma dégg am fu mu corrigé benn waaye, parce que li mu wax ne mu ne kooku li mu wax du noonu. Léegi nag ma gis ne koo xam ne Yàlla daa muuru bëtam, mu dem bay corrigé koo xam ne moom mi ngi gis di jàkkaarloo alxuraan bi di ko gis. Loolu moom yéeme na. Loolu dugg na ma keroog.
Loolooy sam njàngat, ndeysaan.
Waaw, loolu moom yéem na ma daal.
Est-ce que yéeme na lool kay. Xam nga alxuraan suñ borom dafa waxoon ne ñi seeni bët muuru nekkul ne ñooñu la ñuy wooyee ñi dul gis, waaye ñi seeni xol muuru ba duñ gis dëgg, gisuñu yonent bi, bëgguñu alxuraan, ñooñooy ñi nga xam ne ñoo gisul dara. Waaye ku say bët ne boquta amoo xamewoo dëgg, royoo ko itam, daanaka sab gis boobu mook bàyyi mooyam. Baye Modou Jaxate jàmbaar la lool, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di la ndokkeel yow sëñ Fallou Joxaane ci sa commentaire bu am solo boobu nga ci indi. Ñu xaar keneen ci ginnaawam ci 88 628 98 98, 33 804, 88 628 98 98. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah alaaji.
Sëñ Mbàkke, ziar nañ la.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Bii de auditeur bu doog woote tey la.
Auditeur buy door a woote, na nga def?
Waaw, Grand Dakar lañ dëkk de, mais saa su ne dañ lay bàyyi xel.
Jërëjëf, naka waa Grand Dakar?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Sëñ bi, bëgg nañ la de, fonk nañ leen tam.
Jërëjëf, koo bëgg bëgg na la. Noo tudd?
Man la Matar Dramé.
Matar Dramé, yal nañu Yàlla boole bëgg Dramé.
Waaw, ñun wax dëgg Yàlla, ñun moom saa su ne dañ leen di déglu.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu fajar yi ba ci ngoon gi, lépp lu ngeen di def dañ koy déglu.
Jërëjëf, jërëjëf Dramé, jërëjëf.
Waaw, sopp nañ la ni nga soppee Aliou Sall.
Ndeysaan.
Soppee nañ lépp, gis nañ ko nag.
Ahlul mahabbati ahlullahi Allah.
Ni mu leen jàppee daal, yal na la ko Yàlla jàppee.
Amin yaa rabbal alamin, Yàlla baax na.
Ni nga jàppee Aliou Mbaye, Oustaz Aliou Sall, yal na la ko Yàlla jàppee.
Ñoom dañoo baax, neex a jàpp.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa Jërëjëf, jërëjëf.
wax dëgg Yàlla, yow yaa ñu fi nekkal, ñun ndaw ñi. Ñun ndaw ñi moom, taxawaay bi nga taxaw ñun gis nañ ko.
Ndeysaan.
Kon ni Yàlla taxaw ñu bu baax a baax, barke suñ. Waaw, marché Grand Dakar, Matar Dramé.
Matar Dramé, ma jàllale la ba fan?
Waaw, marché Grand Dakar ba Saloum daal.
Ba Saloum, ah.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñun ay Saloum Saloum lañ.
Jërëjëf Dramé, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, joxaale la ci tuuti mburu ak cere ci jàllale gi, xam naa ne doo ko ci bañ. 88 628 98 98 ba 33 841 22 30. Foofu ngeen di jaar ngir bokk ci jotaay bi. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, di bég ci ni ngeen di àndee ak ñun jotaay bi te di leen jaajëfal. Bu leen toxal seenu déglu, teg leen foofu seen baaraam ne tuuti ñu ànd dem fële ci service commercial, dégtal leen lenn ci ay publicité, daal di dellu si ci li nga xam ne mooy jotaay bi. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen, jaajëfal leen. Bismillah. Ci seen jotaay bii di xamtu, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi mi dafa bëgg a bokk, génn na rek, alhamdulilah.
Maa ngi ziare Serigne Sall.
Waaw kay, mi ngi laa fay Samb.
Seen émission du ma ci tardé mukk, ci kër gi laa bokk.
Jërëjëf, jërëjëf, da ngaa baax.
Wallaay wallaay, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Ñu ngi leen di sant leen gërëm, dëgg yi ngeen di wax ci rajo bi.
Ndeysaan.
Billaay, bu ko Sénégal yi déggoon.
Ndeysaan.
Kon Sénégal dina soppeeku.
Ndeysaan, jërëjëf.
Muy population bi, gouvernement bi, mi ci dëgg ji làq leen kenn.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dëgg rek ngeen di àtte.
Alhamdulilah.
Ci dëgg googu buñ ko mënoon a dégg.
Ndax Yàlla.
Woon ndax Yàlla, wallaay. Bii doon naa la bëgg a woo sax pour tontu.
Ah, dee ma woo waay.
Incha Allah.
Boo ko bëggatee rek def ko, dégg.
Émission bi dama ko tardé.
Jërëjëf.
Daara ji kay ci laa bokk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant naa bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk mi di sëñ Seex Ñang. Nee na sama benn xarit bu tudd nan Laay.
Aaw nee na mi ngi lay siyaare depuis Yëmbal. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp te di leen ndokkeel. Jërëjëf mbokk mi, yow itam Baye Tawfeex, jërëjëf. 88 628 98 98, mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Oustaz Mbacke, maa ngi leen nuyu di la siyaare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm bu baax. Kan la?
Day lépp tur bi de.
Aha, amul benn problème, yaa ko moom, jëlal, saw tur la. Kan la? Bismillah yaaram. Dangaa faf lebaale wax ja. Ñoo ngi lay jaajëfal te di la ndokkeel, di xaar keneen ci sa ginnaaw, bu ñëwee ñu dalal ko.
فجري عزي، فجري عزي ومقلاعي إبائي، عاصب الهاما.
Xaasibal xanaa.
الهاما، عاصب الهامات مقداما جريا.
Miqdaaman jariya. 88 628 98 98.
فجري عزي.
33 841 22 33 mooy numéro yi ngeen di bokkee ci seen jotaay bii di xamtu.
عاصب الهامات مقداما جريا. أنا شبل مسلم حر أبي، صاغني القرآن مغوارا عصيا.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum. Allo. Ñu jéggulu ko ay ca.
في دربي عليا. أنا شبل مسلم حر أبي، صاغني القرآن مغوارا عصيا.
10 minute moo tee ñu yëkkati jotaay bi, bàyyi leen ak waa xibaar yi.
منهما قد سرت في
Ku egg si ngir bëgg a indi am njàngatam ci tomb yi ñu doon waxtaane, nu dalal ko.
هوانا قاوم الباغين كهلا وفتيا، شعبنا المطعون لا يرضى هوانا. قاوم الباغين كهلا وفتيا. طافح الكيل.
Rafaxal kaylu fa xumna bi jihaadin, Moustapha Sall.
الكيل فقمنا بجهاد
Li nuziiqa zulm. Nee na ñu waaj ñun ñëpp war ci suñuy warukaay, fas yéene dem jihaat yi ndax jële ak tooñ ci penc mi. Rafaxal kaylu.
طافح الكيل، طافح الكيل فقمنا
Fa xumna bi jihaadin. 88 628 98 98, li nuziiqa zulm.
لنذيق الظلم بركانا قويا.
Burkaanan tawila.
الكفر كأسا من جحيم، ورأوا منا جهادا
Wa ra'aw minna jihaadan qudusiya.
بعرضي ودمائي، ومضى قتلا وسحقا همجيا. كم سقينا الكفر كأسا من جحيم، ورأوا منا جهادا قدسيا. عربد الكفر بعرض.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, Oustaz Mbacke.
Ah kay.
Na ngeen defa coono yi?
Sant nañ baax. Kan la?
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, Julde la, Julde Taal.
Julde, na nga def Taal?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, suñu Mbacke.
Lu tax ma gëj laa dégg?
Waaw, wax nga dëgg kay, nekkoon ci yitte yi rek.
Nekkoon ci gàmmu geeg affaire yi daal.
Waaw, yooyu ak yooyu.
Amul benn problème, comprendre.
Nga ñu leen di siyaare bu baax a baax nag.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal tawfeex ak gudd fan ak wér.
Amiin. Yàlla nañ ko yàlla boole defal.
Wax dëgg yàlla, di leen liggéey ci gàmm gi am na solo lool sax, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal yàlla suñu borom yokk xam-xam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Jaay seen naam, wax dëgg yàlla am na solo lool de, wax dëgg yàlla.
Amin, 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 te defal la ko.
Yàlla defal jàmm sax fekkee ay ati ati at.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Borom daa ko wax rek passeport di nekk si woon nañ fa, waaye tamit ñu fa am na solo lool ubbi ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, ñu ngi ciy sant tamit bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal tawfeex ak fan ak wér rek.
Amin, yàlla nañ ko yàlla boole.
Waaw, amiin yàlla, ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Julde Taal, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ko ndokkeel. Tey bekki moom, tey bekki ñi ànd ak ñun jotaay bi yëpp. Borom numéro bi jeexee 94 49, maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare bara nga maa mere, di la may dédicace itam, di ko may waa Mercerie Touré boobu nga nekk. Touré ma rëcc, waaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di xaar keneen.
مريرا ويباد الشعب شيخا وصبيا. كيف والآساد.
Kayfa wal azza.
كيف والآساد فينا حرة وترى
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, déggante tut ak nun, noo ngi koy jaajëfal, di xaar keneen.
كيف والآساد فينا حرة، وترى الموتى، وترى الموتى، وترى الموت فدا رطبا جنيا. كيف يلهو الضبع في الغاب هوانا، كيف والليث بنا أمسى قويا.
Noonu la ñuy béggee ci ñuy bég ci ñun jotaay bi yëpp. Sëñ Moussa Diop Meewaan la nekk. Salaamaaleykum.
أمسى قويا. كيف يلهو الضبع في الغاب هوانا، كيف والليث بنا أمسى قويا.
Loolu xaw naa xumbu ba mel ne ay bal. Ñoo ngi jaajëfal ñu koy taal ñëpp, yàlla nañu sori, waaye foofa itam na jur jàmm rek. 88 la 628 98 98, daanaka 6 simili moo tee ñu yëkkati li nga xam ne mooy jotaay bi. Kon ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax ñi jotoon a ànd ak ñun ñëpp, tàmbalee ko ci sëñ Gulde Taal moomu, tàmbalee ko ci sëñ, jeexale ko ci sëñ Góora, sëñ Goram Samb moomu doon wootee Mboro, sëñ Matar Dramé, sëñ Fallou Joxaane, sëñ Modou Jaxate Baay Modou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Abdou Fatah, yow itam ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax, di békki ni ngeen di àndee ñun jotaay bi.
تذكرت أياما مضت مثلما البرق، فلله أيام الصفاء وأنسها، فأطيافها حلم وأحداثها
Wa ahdaasuha aqun. Sëñ Abdul Fatah, jërëjëf. Sëñ As Jaañ Louga la doon wootee.
حق دعاني شوق منك مصدره.
Jaajëfal baax a baax mbokk yi nga xam ne dugg nañ ci jotuñoo wax seenu tur. Birahim Ndiaye marché ti leen lay wootee, kóllëre jotaay bi la, ñu ngi koy nuyu baax a baax Ndiaye.
منك مصدره عمق فلبيك يا
Sëñ Ousseynou Samb kër Baabu Ngóone la doon woote, caatu xamtu di woote ca Naawel, ñu ngi koy nuyu moog waa Naawel. Waa Kawoon ak Makka Kawoon ñoo ngi leen di nuyu, waa Touba Xadama ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, waa tundu Saalum wépp ñoo ngi leen di nuyu, ba Mbirkilaan di leen nuyu, di nuyu Kaffrine nag la ko wër, waa Jaamal Siise Siise yi, asalaamaaleykum.
قصيدك فانهلت
Sëñ Abdou Bey Touba la doon wootee, dugg na ci jotaay bi, ñu ngi koy jaajëfal, dugg na ñaari yoon. Sëñ Assane Samb kër Baabu Ngóone, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, nee na wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
لقد زاد حزني.
Aji Mayoro Fall dugg na ci jotaay bi ñaari yoon, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Borom fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum, loolu la indi. Nee na yonent saa sallam la ko suñ borom wax ne ko walaw kunta fazdan xalisal qalb lan faddu min xawlika, sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
فيجمدني موقوف.
Waaye loolu dalu ko, ndax moom ab dënnam dafa yaatu. Alam nasrah laka sadrak la ko suñ borom waxoon.
ويربطهم قيد.
Tagge na ko nu ne, bokk na ca loola wa in tuti'uhu tahtadu.
على درب الإخاء.
Suñ borom tagge na ko lu ne, nee na ko wa innaka la ala xuluqin azim.
كما هزك الشوق.
Suñ borom tagge na ko lu ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak àndandoom ya, nee na muhammadu rasulullah wallazina maahu.
فلبيك.
Ñu ne ko ñoom luñ def? Mu ne asiddaahun alal kuffaari ruhamaau baynahum.
شوق منك.
Ñu ne ko lool rek ay liñ def? Mu ne déedéet, taraahum rukaan sujjada yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana.
لقد لمس.
Ñun ñëpp yu bëgg a daanu, mu ne xaar leen, siimaahum fi wujuhihim min athari sujud.
ذوق وبنى.
Waaye suñ borom jeexalu daan nañu du tey dong, ndax zalika masaluhum fi tawraat wa masaluhum fil injil. Ma dem, ñu ne ko demal, mu nekk sarin axraja sat'ahu fa asarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi yuxjibu suraa.
إخوة الدين.
Tey alxuraan, suñ borom yonent bi saa sallam berale na ko loxo lu ne, waaye moom it taxawee na lu ne ci penc wi, ixwata diin.
إنما نحن في الحياة.
Ak si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, ginnaaw bi ñu leen santee, gërëmaat leen, jaajëfal leen baax, ñaanal leen. Alassane Wade ngi nii teew na, suñ mbokk Adama Ndione nga nee ñu janool, ñu war a ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy xibaar yi wolof yi, ànd ak yéen ci wax sa xalaat ak yi nga xam ne moo ci aju. Bu leen tuxal seenu déglu lool, ci kanam tuuti lay doon 22h30. Imam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye dana dellu si jotaay bi, ànd ak imam Momar Seck ci seen jotaay boobu di Alminbar. Ñun fajar la ñuy dellu si waat incha allah bu 5h30 jotee ci seen jotaay boobu di Almisbah. Sant nañ leen, gërëm leen, jaajëfal leen, jéggul waat doomi soxna yépp, te ñaan suñ borom mu boole ñu jéggal, te itam xiir ñu ci ak njub te tàggatal ñu mbaax ba lépp tegu ci suñu loxo. Yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.